Waa Pastef di demande boycotté TFM. Lan la leen TFM def ba Azoura Fall ak i mbokkam génn di wax ni nañ boycotté li nga xam ne moo di TFM? TFM dafay feeñal li nga xamante ne nii mooy seen sikki boroom, mooy ki leen jiite di Ousmane Sonko. Loolu rek moo tax fi ñu toll nii ñu bëgg a boycotté TFM. Te ñu def lu déglu leen te ñëw. Kon di leen wax abonné leen, like, partagé, ñu digtal leen ko te ñëwaat.
Ma wax du dañ, lu ma wax mënu dañ, parce que maga ma yar, du ma xale. Bi ma toogee wax bàyyi leen TFM ak seen TV, bàyyi leen leen, parce que ñoom ñooy invité naafeq yi, ñoom ñooy invité ñi nga xam ne maanaam tey jii ñooy xas Ousmane Sonko ak Diomaye, ndax bëgguñu son excellence réussir. Buñ sañoon tey jii nii ñu ne Diomaye réussirut, buñ sañoon tey jii nii ñu ne son excellence réussirut, buñ sañoon tey jii nii Ousmane Sonko réussirut, wala nguurub Diomaye, nguurub son excellence bi lajj nañu. Waaye Yàlla leen mag de, lu mag mu baax ma waxoon, ku mënul yàpp Yàlla, ku mënul yàpp Yàlla doo yàpp nit. Man dama xamul foo koy jaar nag. Waaw, say mat bu rombee seen di ko ñaawal fa mu jëm a soriwul, waaye say mat bu ko rewoon bu rombee seen dina ko sukkal, dina ko raamal. Waaw kay, si jàmm. Bàyyi leen TFM, wax naa leen ko, bàyyi leen télé yi. Tey anamu ñu ngi nii di invité sëriñ, wax naa leen ko bi ma koy wax du tey, boobu kenn invité guñ leen sax. Bi ñuy rey xale yi TFM mu ngi teg ay sabar ki lëmbal. Bu ñuy rey xale yi booy di manifester fii di joxe seen bakkan, waa seen TV ñu ngi teg ay leneen ak leneen, teg seen théâtre yu ñàkk a feera ak seen diw yi, seen gàmmi xeesal yooyu noonu. Bàyyi leen télé ngeen du ngeen leen bàyyi. Tere mu gis, bàyyil mu dégg rek. Waaw, man moom dama pas personnel, moom du ma toog benn plateau télé nit di wax Ousmane Sonko lu ñaaw ban ma lekk sa fan yi. Waaye nag si fayanto lañ jëm nag, si fayanto lañ jëm nag. Réew mii wër na Sëñ Touba Mbàkke, dootuñ fi ànd ak kenn nag di ko di danañ fayanto. Nit dina fi tàgg wax Ousmane Sonko dara ñu génn barke Alquraani Karim. Maa lay wax nag, jàpp leen, tey laa ko wax nag, tey jii laa ko wax, guddi lënd bii laa ko wax. Bàyyi leen TFM, bàyyi leen télé yi, ngeen du ngeen ko bàyyi. Liggéeyal seen liggéey, ñun la res ñun ñoo koy def, ñun ñooy liggéey bi, ñun ñoo koy def fësal ñun te pareegul nag, te nekk si ay defaraat, waaye pareegunu. Waaw, bàyyi leen TFM, bu leen leen dem, te bëgguñ leen. Bi booy di dee ñu ngi toog, ñëpp ngi toog, ñoom télé yi di teg ay sabar, boobu ñu ngi prison, ñun di seetaan lépp. Boobu ñu ngi biir prison, booy di xeex, waa Parcelles di tàkk géej, waaye Pikine booy bi ñu.
Bi ngeen waree boycotté TFM moo yàgg. Waxuma leen boycotté TFM sax, waaye ñu jiite TFM ñëpp heure bii waroon nañ leen yóbbu ci kaso yi, toppee leen détournement deniers publics, comme ni ko président Ousmane Sonko waxee keroog Grand Théâtre. Ku fayul impôt, détournement deniers publics la. Ñoom fii nañ leen defal redressement fiscal, naka fay ñu woon impôt. Te ba léegi nii sax boo moytuwul fayaguñu lépp lu ñu amel Sénégal. Ñi amuñu njëriñ ci société bi. Waaw, seen intérêt bopp kase, ay égoïste nañ, opportuniste. Dama ni ku fàtte démb doo gor. Waaw, TFM bii, seen groupe bii nii saawaay GFM, lu ñaaw lu ne wax nañ ko fi Sonko. Imaam Alioune Badara Ndaw, Yàlla na Yàlla yokk leeram, tas ñu si barkeem. Ñoom bokkoon nañ saawaay si ñu ko doon tuumaal ak di ko sosal. Waaw, Youssou Ndour fii la taxaw naan xaw ma Macky mooy suñu intérêt, naan xaw ma ay ku fi yëngal ñu dal sa kaw, ay réew mi kenn du ko pasar pasaree. Loolu yëpp fàttewuñ ko. Dama ni ku fàtte démb doo gor. Ma ni la xeex bi dafa am ay martyrs yu dul jeex, martyrs am si ay nitu Yàlla. Waaw, attention haute trahison, na yoon def yoon, nañu yoon tolloole yamale ñu. Ba nii chaque semaine ngeen dégg ni patriote convoqué nañ ko wala yóbbu nañ ko kaso. Barki Démo Njaay laa jóge si kaso bi te dëgg laa wax, barki Alxuraanul karim. Te lépp lu ma wax saa ay autorités yi xam nañ ni dëgg laa wax, parce que xam nañ ñi fayul impôt, xam nañ ñi jot saa waay ay suuf injustement, illégalement, scandale foncier yi ba si terrain aéroport Yoff, prête-nom yi, lépp génnee naa ko ba mu leer naññ, ay preuve lu leer naññ, ba pare dugg kaso. Ñun daal ñooy wax dëgg, ñuy yóbbu kaso. Ah, ay ñoo xam ni ay rapport daf leen di épingler, du mujj fenn. Ku ñu épinglé gaan si ay falsification diplôme, ah ngeen bàyyi ko, yoon deful yoon. Ba tey saawaay mu ñuy saaga ñun sénégalais yëpp, ah di saaga saawaay, ah ki nga xamante ni saa Sénégal amul fayam, di ko big love, big respect à vie, président Ousmane Sonko, ah di ko saaga. Xam ngeen ni saa yi keroog noonu am nañ lu ñu naqadi de, waaye yéen nañ gën a mere, yéen autorités yi, surtout justice bi, autorité judiciaire yi. Waaw, wala boog, mais lan mooy réew boo xamante ni procureur day dégg ay affaire te du autosaisir? Ah loolu ban procureur la? Te ñu ne procureur askan bi la fi war a teewal, askan bi la fi war a nekkal. Waaye dimbal leen ñu, da ngeen góorgóorlu. Un an yii nii ay jéego yu bëri tamit, macha Allah, alhamdulilah, dañ koy saluer. Mais dama ni leen justice mooy base u jubbanti Sénégal.
Tant que justice amul, problème yi day continuer Sénégal de. Barki alxuraanul karim, na ngeen gaaw si justice bi, ngeen jàpp sàcc yi, jàpp responsable yi ñu rey sénégalais yi, dugal Sénégal si ndóol yu amul fenn, yóbbu leen si kaso yi ba pare nangu alalu Sénégal bi ñu yor. Waaw, ñu ngi wasul àq di arrêté ndax dëgg mooy mujj. Yeesaay te ñun duñu waxantu. Khalifa rappeur laa mu ñu askan wi noonu naa fekk yi tos.
Boycotté TFM rek du faj mbir mi. Lii justice moo war a jug si mbir mi. Damaa gis ba léegi état bi def faible. Si nguuru Macky Sall, kan moo sañoon jàkkaarloo benn ministre Macky Sall ne ko dangay fen, wala premier ministre Macky Sall nga ne ko dangay fen te jël si wuñ la nga ñibbi si kër? Musul am. Ousmane Sonko fii la taxaw ne Mame Mbaye Niang waxoo dëgg, rapport de la épingle le 23 novembre 2022. Procureur si charge yi mu doon charge Ousmane Sonko da ciy boole woon injure publique. Ba ñëpp taxaw ne Ousmane Sonko fan la defee injure publique, mu ne Ousmane Sonko dafa ne Mame Mbaye Niang waxoo dëgg, waxoo dëgg boobu injure publique. Badara Gadiaga toog télé gi di saaga Ousmane Sonko te waa TFM nekkul tey lañ ko commencé. Ba Mouhamed Ndiaye fii la taxaw, président Diomaye woote téléphone, mu ne ko seen reewande gi, saaga président Diomaye, coupé téléphone am. Xam nga moom mu doon wax loolu moo mujj jiite, moo ko mujj jiite bàyyam si kër fii si Sénégal. Gis nga télé yii warul yem ak téléphone yii nii warul yem. Birima moo nekkoon jàkkaarloo di wax lu ko neex. Après Birima ñu andiwaat Badara, après Badara kan lay doonoon? À tout moment mun nañ jël Abdou Karim imbécile boobu teg ko plateau TFM, plateau jàkkaarloo muy saaga nguur gi. Démocratie warul jur anarchie, justice moo war a régler lii. Ousmane Sonko 2020 2016 ba léegi dinañ topp di ko saaga. Gouvernement bi bu doon l'Observateur du ñu mës a toog fii. L'Obs amul lu ñu fenalul fii. L'Obs ba léegi dañuy xëy di ñu fenal. FMI ñëw na fii démb, mais xoolal L'Obs lu ñu bind tey. Ousmane Sonko waa TFM mosuñu ko bëgg, télé boleur bi duñ ko bëgg ba ilaa yow mi dini. Ku la bañ du la bëgg. Léegi yéen a war a xam loolu seen bopp. Bépp convention boo leen amal na TFM, arrêté leen ko, bu leen ci am complexe. Télé bii nii teg leen ko si yoon, bu tëjee beneen télé dina ubbi, amul leneen. TFM bu tëjee beneen télé ubbi. Di topp Ousmane Sonko di ko saaga suba ngoon guddal ba di après ñu arrêté. Waa Sen TV ñu ngi noonu, seen directeur bi ba ci vigile bi ñoom ñëpp dañuy saaga Ousmane Sonko. Seen caméraman yi, seen vigile bi ak seen téléspectateurs yi sax dañuy saaga Ousmane Sonko. Arrêté leen saaga si plateau bi ngeen xool, du ñu am beneen matière bu ñuy wax. Après escroc bi mel ni Badara Gadiaga, imbécile bu mel ni Karim, tey xëy nañ invité TFM, mu ngi foofu di saaga Ousmane Sonko, di wax affaire Lat Diop, affaire de règlement de compte, affaire de Farba Ngom. Ousmane Sonko wax na benn officier au Joola. État bi def faible état lii état.
Waaw, asalaamaaleykum la jeunesse patriotique sénégalaise. Tey dama bëggoon ñëw am ak yéen waxtaan. Waxtaan nag li ñuy ne nit vraiment bët bu rusul toj. Le président Ousmane Sonko, wax leen ma yéen ñëpp kañ ngeen ko daan gis muy dem TFM. Benn émission laa ko mas a gis TFM et y avait beaucoup de manque de respect avec Ndoye Bane et autres. Gis defe naa bu ma juumul kenn gisaatul Ousmane Sonko TFM. Wax leen ma kan moo mën a yëkkati nit ci Sénégal bu gën a siiw Ousmane Sonko. Bu benn nit bu ko xamee rek nga wax ma ne ma kii tey jii ñu nekk ci Sénégal moo gën a siiw Ousmane Sonko. Amul. Man mii ngeen di gis duma dem TFM. Dem leen ngeen xoolaat fépp. Benn yoon laa mas a dem TFM nee na.